Mbokk yi ak xarit yi, lii nag ab histoire la woon bu nekk ab dëkk boo xamante ne rek dëkk bu yem la, waaye nag li nga xamante ne rek moom mooy jant bi dafa daan faral di fenk lool. Li nga xamante ne rek moom mooy dex gi nag di daal di fees dell ak ndox. Mu amoon nag ab góor goo xamante ne rek ma ngay wuyoo ci turu Benjamin, dëkkoon na fa, waaye moom ci jëmmi boppam rek ñu ci bëri monsieur Benji lañ ko doon wooyee. Mu nekkoon koo xamante ne rek ne nañu loxoom jotul benn yoon ginnaawam, ndax moom ci jëmmi boppam rek amul woon lenn. Ña nekkoon góor ca dëkk ba moo fa gën a ndóol. Am na ci ñoo xamante ne nag yére yu rafet lañ daan faral di sol, di wax ak ñi nga xamante ne rek ñu ràññee lañ ca boobule dëkk, waaye kii di monsieur Benjamin nag amul ko woon benn yoon. Mu nekk mbir moo xamante ne rek jot na ko dund. Bu ñu gisee nag kii di monsieur Benjamin moom ci jëmmi boppam mënul woon bind, mënul woon liir, waaye mu nekkoon koo xamante ne moom képp dong rek moo fa mënul woon liir, ndax jàngul woon école. Mbir mu nu mel nag ñu bari daal di koy xeeb moom monsieur Benjamin. Waaye kii di Benjamin nag amoon na njaboot gu mag a mag, mu am njaboot boo xamante ne rek ñëpp a nekkoon benn, bokk ci benn kër. Njabootam nag mel na ni ab tool bu fees dell ak fleur, ndax kii di Benjamin Yàlla mayoon na ko mu am ñeenti soxna, waaye nag soxna yooyu daal ku ci gënoon a dëgër bopp rek nga ne kii la. Ci soxna yooyu nag Yàlla dénkoon ko, moom ci jëmmi boppam amoon na 12 doom yoo xamante ne rek ñëpp ay jigéen lañ, waaye mu nekk ay xale yoo xamante ne rek xale yu rafet, seen taar boo ko gisee rek dafay mel ni weer bu fànq. Waaye nag moom ci jëmmi boppam rek amoon na njaboot goo xamante ne rek njaboot gu yaatu la. Kii di Benjamin moom képp dong rek lañ doon topp di ko reetaan ca boobule dëkk. Li ko waraloon moo di nag loxoom jotul woon ginnaawam benn yoon. Moom ci jëmmi boppam rek mënutoon bind, mënutoon liir, mënutoon def lenn ci kayit. Ci mbir mu nu mel nag dem na sax ba daal di gis na rek dëkk boobu daal dinañu koy xeeb. Xeeb gi nag moo di lan? Ndool gi nga xamante ne daal dina koy ndool, ñemetul sax yëkkati boppam ca kaw. Waaye nag moom si jëmmi boppam rek da daan dem nag ci wetu dox ki doon doxantu, waaye daal buy dox sax dafay santi nit ñi nañ koy toppee ak reetaan. Mbir mu nu mel nag dem ba nekk li nga xamante ne rek moom mooy ab taqandeeram, waaye mu nekkoon koo xamante ne rek dëkk ba ñëpp rek xamoon ne moom moomu nag du nit koo xamante ne rek am na barke, maanaam daal nekkoon na kundool ci seen kanam. Benn bés nag moom ci jëmmi boppam rek ndekete yoo nag lii nit ñi di wax yëpp nekk na koo xamante ne rek ku am alal la, nekkoon na koo xamante ne rek ab milliardaire la. Nee nañu dëkk ba ba dëkk ba daj rek moom ci jëmmi boppam moom moo fa ëppoon alal, waaye nag da ko doon nëbb. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek nëbb na ko soxnaam yi, nëbb ko ay doomam, nëbb ko ci képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo ci dëkk ba. Dem na ci ba ci histoire kii di monsieur Benjamin nag buñ la ko waxee sax doo ko mën a comprendre, ndax moom ci jëmmi boppam rek nee nañu daal nit gis ko waaye bu ko àttee ci nanga ko gisee, ndaxte nag lii di ab livre sax bala ngaa wax la ca nekk faw nga jàng ko ba noppi. Bu nekk nag mbir moo xamante ne daal nañu koy xam nag ci histoire kii di Benjamin. Benn bés nag kii di Benjamin moom ci jëmmi boppam rek ginnaaw bu mu amee 60 at nag lii di ak mag daal di koy dugg, mu daal di feebar lool nag. Benn bés nag mu daal di yeewu, ay tànkam ak ay loxom yépp diis, mënulul boppam dara. Moom ci jëmmi boppam rek lépp lu mu defoon rek, lépp loo xamante ne yaramam mënoon na ko rek mënatu ko. Waaye nag yëf yi daal mel na ni rek ñii di ak njabootam nag jamono ji dañoo pare rek pour seetaan ko ca ginnaaw bu ñu gisee jafe-jafe yi nga xamante ne rek seen papa mi ngi koy dund. Nañ ko demal utal ko ay borom, utali ko nag ay borom fajkat. Yooyu la borom fajkat ci seen jëm bopp nag doon jéem a xool rek naka la ñuy def ba mu wér. Waaye nag yóbbu nañu ko fu ne ngir saafara jafe-jafeem. Fépp fu ñuy dem rek yóbbu nañ fa saako dugub, yaakaar ne nag seen baay bii dina wér. Ñenn ñi nag daan nañ ko jox ay garab mu koy diw ci yaram bi, waaye daal yooyu li garab ñu ko doon jox nag mel na ne daal jërulul ko dara, ndax moom si jëmee boppam rek feebar bi da doon xëy di yokk saa su nekk. Benn bés nag moom ci jëmmi boppam rek ci bi jant bi génnee ci ay bés ak ay semaines yoo xamante ne rek ñu ngi ko tegale, njabootam daal dinañuy sonn lool, ndax nag lépp lu ñu amoon rek dépensé woon nañ ko ngir seen baay bi mun a am lii di ab tan. Waaye ki nga xamante ne rek moom mooy monsieur Benji moom ci jëmmi boppam rek mu mel ni daal faj biñ koy faj dafay daal di yokk, ndaxte nag gisuñu benn yoon rek lii di ak tan ci kanamam. Ay ginnaaw nag bi ñu gisee ni rek moom mi Ci saison sèche bi, kii di monsieur Benjamin nekk na koo xamante ne rek moom moo gën a ndóol. Maanaam daal bi nawet bi jeexee, njabootam commencé nag di ko wan ginnaaw ndànk-ndànk. Kenn ku ci nekk rek commencé ko wan ginnaaw, comme garab bu wow xob yi nu muy waddee rek, noonu lañ ko doon wanee ginnaaw, moo xam muy ay jabaram ba ci ay doomam. Jabaram yi sax dañ ko daan xool am rëccu luñ duggee woon ci moom, ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom mi dafa tële, mënatatul leen dara. Même ñi nga xamante ne rek ay doomam lañ, Yàlla jox leen taar, ñoom ñooñu nag respecté wuñ woon benn yoon ki nga xamante ne rek moom mooy seenu papa. Naam sax ñoom ci seen jëmmi bopp rek dañoo daal di gis ne rek seen papa boobu nag naam jox na leen lii di ab taar ba fu ñu génn rek ñu naw leen. Ci mbir mu nu mel nag, ñii di ay doomam daal di koy wan ginnaaw. Ginnaaw nag bi ñu gisee ne rek seen papa mi dafa daal di tële, naam sax kii di seen papa nag lépp luy taar rek def na ko ci ñoom. Xale yi nag ku ci gis rek ku dàq sa morom ngeen ne kii la, waaye nag seen taar boobu dem ba attiré ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca boobule dëkk, nekk ay nit yoo xamante ne rek nit yu am doole la. Ci jamono bi nga xamante ne rek kii di monsieur Benjamin daal dinay dajale nag njabootam ngir waxtaan ak ñoom. Ci boobule bés nag la daal di gis ne rek doomam yi kenn fulaalut ko, ñëpp rek di ko wax naan ko da nga màgget, jàngoo, xamoo loo war a def. Mu nekk kàddu yoo xamante ne rek kàddu yu naqari la. Kii di seen papa di monsieur Benji daal di koy dund comme nañ koy wooye, waaye nag mu nekk kàddu yoo xamante ne rek yu naqare naqari la, jugee ko nag ci njabootu boppam. Ñeneen sax daal di gis ne rek gaaf la ci ñoom. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek yàkkamti woon na mu gaaw dañ. Moom monsieur Benji moom ci jëmmi boppam daal di noppi, waaye nag am lu ko métti lool. Ginnaaw bu mu sentiree nag dëkk ba sax yematuñ ci bàyyi ko, waaye njaboot gi nga xamante ne rek moom la jural boppam nag ñoom ñëpp daal di nañ koy wan ginnaaw. Ndax lan? Ndax feebar bi nga xamante ne rek moom la feebaroon. Mu nekk nag ci ay jafe-jafe, mënalul boppam dara. Yaram bi foo ko gis rek mu ngay ñaq, ay yéreem tilim. Ñii di ay doomam nag di ko seetaan ak reetaan. Kenn mënul ci moom dara, kenn du ko dimbale. Dem na ba ci togg sax kenn du ko togg jox ko, kenn du ko fóotal, kenn du ko paaseel ay yéreem nag dañ koy bàyyi muy tilim ba xeeñ ci kawam. Mu nekk koo xamante ne rek ku ñu fàtte la. Léegoo léeg sax dëkkandoo yi ñenn ñi sax ñoom ñooy am yërmande bés bu Yàlla sàkk di ko indil ab bool ngir mu mun ca lekk ak naan. Moom nag ginnaaw bi ko feebar bi tëralee, mu gis ne rek njabootam daal dinañu koy bàyyi, ñëpp daal di koy wan ginnaaw. Ñi nga xamante ne daal ñoo ko doon jàppale moo di ay dëkkandooram, waaye nag njabooti boppam daal ñëpp daal dinañ koy wan ginnaaw. Ñii di ay doomam nag commencé rek di dugal ay xale góor yoo xamante ne kenn xamul fan lañ dëkk ca kër ga, di fees dell nag ca kër ga. Bés bu Yàlla sàkk ñu fay def seeni coow, ñii di xaqataay ak reetaan comme si rek seen papa mi nga xamante ne moom moo nekk ci kër gi nag dara dalu ko. Ci mbir mu nu mel, ñoom xale bi yooyu nag terewul leen a fecc, terewul leen a lekk, terewul leen naan ci feebar bi nga xamante ne rek seen papa daal dina koy feebar. Dem na sax ba dañu ko jàppee ab meuble ci kër gi, ndax moom ci jëmmi boppam rek daal dinay am nag naqar ci njabootam, xol bi commencé jeex. Benn bés nag taawam ci jëmmi boppam rek daal di koy ñëw nag indil li nga xamante ne rek moom mooy ca boobule kër benn nit koo xamante ne ku riche la, maanaam daal ku am doole, ku am barke, di woy ci turu Nicolas. Mu nekk koo xamante ne rek boo ko gisee taar ba dina la yéem lool. Mu daal di sol yére yu rafet, yére yoo xamante ne dëkk ba ba dëkk ba daj nag amul kenn koo xamante ne rek am na ko fa. Waaye nag ci boobule kër, kii di Nicolas bi mu dugg see ci kër gi nag daal di gis ki nga xamante ne moom mooy monsieur Benji, mu daal di tëdd nag faible lool. Mu daal di gis ci ay kanamam nag li nga xamante ne rek moom mooy naqar. Dafa daal di sukk ci wetam, daal di ñëw ba ci kanamam, daal di koy yëkkati ci suuf si nga xamante ne rek ci la daal di tëdd. Waaye respect ak cër bi nga xamante ne rek daal dina koy jox nag ci kanamu njabootam ak doomam yi nga xamante ne moom moo leen sukk jur, ñëpp rek daal di jaaxle, ndax nag kenn mësul gis rek ku ko wan boobu le respect, rawatina nag daal di koy wan nag ab cofeel moom mi nga xamante ne rek moom mooy seen papa, rawatina nag nga nekk koo xamante ne ku am la nga. Kii di Nicolas nag ci xelam ne na nag ñoom ñooñu ci seen xel dañoo jàppee seen papa rek nit ku feebar la, nit ku tekkiwul dara, koo xamante ne ku leen mënalul dara. Ci naka noone rek ci la Nicolas daal di ñëw nag ci wetam, mel ni rek ku gis ki nga xamante ne rek moom mooy ab buuram. Ñii di ay doomam nag daal di commencé rek am tiitaange, seeni fit di tëf tëfi, ñoom ñëpp rek waaru ci anam bi nga xamante ne rek moom la Nicolas jege seeni papa ak ni mu ko taqee.
Waaye nag boo xoolee ci ay doomam rek, koo ci gis rek yaa ngi am jaaxle. Mu nekk mbir moo xamante ne rek kenn mënul comprendre nag ñoom ñooñu nag ñu ngi wax seen xel: waaw, kii nu mu riche ak nu mu amee doole ak nu mu amee alal, naka la mën a respecté ki nga xamante ne rek moom mooy suñu papa? Ñu daal di gis nag kii di Nicolas daal di tourné waat. Ñenn ñi nag commencé wax, mu ne leen: est-ce que xam ngeen bu baax kan mooy seen papa Baba Benji? Ginnaaw bu mu leen waxee loolu, mu ne leen: seen papa bi toog di Baba Benji moo nekk sama patron, nekk na koo xamante ne ku ko Yàlla may la, nekk na tamit koo xamante ne daal toolu or la am, nekk na tamit koo xamante ne daal ku disponible la. Kàddu yu nu mel nag, ginnaaw bu mu ko yëkkatee wax ko rek ci kanamu njaboot gi nag, ñu gis ne daal yëf yi comme Yàlla ak may yàlli, ndaxte ñoom ñooñu nag la ñuy jàppee woon seen papa mooy seen papa daal ku tekkiwul dara la, nit ku feebar la, koo xamante ne ku xamul dara la. Ci naka noonu rek la ko Nicolas daal di yëkkati teg ko ci kawam, daal di laal ay tuñam, nee na leen nag: mën na am nag xamu leen kan mooy seen papa, waaye ay at a ngi nii, lu toll ci 5 at, seen baay dafa jël congé. Congé boobu mu jël lépp luy alalam nag ak or bi nga xamante ne rek yore woon na ko, man mii la ko jox, dénk ma ko en tant que directeur, te nag daf ma ko jox ci confiance ngir ma gérer ko, ngir ma toppatool ko, ngir mu mën a toog ak ay doomam. Ndaxte nag moom ci jëmmi boppam di monsieur Benji nekk na koo xamante ne rek kuy xalaat la, waaye tamit nekk na koo xamante ne rek ku dëggu la. Ci mbir mu nu mel nag, ay njabootam naan: ah, lii kay mënta nekk, waaye lii lu mën a nekkee? Mu ne leen nag seen papa mi nga xamante ne rek yéen a ngi koy seen papa mi ngeen di toroxal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, nekk na koo xamante ne rek ku riche la, nekk na koo xamante ne boroom alal la, ñàkkul dara. Ci mbir mu nu mel nag, Nicolas daal di toog dal. Ci la commencé wax ay doomam histoire bi nga xamante ne rek mosuñu ko dégg. Ginnaaw bu mu leen xamalee que ne nag képp koo xamante ne rek yaa ngi yeewoo ci dëkk bi, alal bi nga am wala moo xam nga jàng, jàppal na seen baay bi moo ko ëpp alal, moo leen ëpp alal, moo leen gën a jàng. Xëy na daf ko wanewul rek. Kàddu yu nu mel nag ay doomam di ko dégg, kenn ku ci nekk nag nga daal di xulli say bët. Dëkk bi daal ñëpp waaru ci jamono bi nga xamante ne rek kii di Nicolas mi ngi commencé yëkkatiwaat ay kàddoom, daal di wax ci kàddu yi nga xamante ne rek moom mi daal dina koy wax nag, ginnaaw bu mu xamlee waa dëkk ba que ne or bu bari la paa boobu am ak ay tool yu bari yoo xamante ne rek moom moo ko moom. Mu nekk yenn kàddu yoo xamante ne rek ay doomam nag buñ ko déggee ñoom ñëpp a jaaxle, ndaxte ñoom ñooñu nag mosuñu woon a xalaat rek seen papa nag daal dinay am boobule alal. Ci sàggane bi nga xamante ne rek sàggane woon nañ ko nag seen papa, kii di Nicolas moom ci jëmmi boppam bi mu leen waxee mbir mi nag, ñoom ñëpp a tiit, rawatina nag ay doomam yi nga xamante ne rek kenn xamul woon ne nag seen baay boobu nag dafa daal di am alal. Nit ñi commencé nag di waxtaani waxtaan bi, kenn ku ci nekk di wax: waaw, monsieur Benji moom ndekete Yàlla alal ju bari la ko may. Ñenn ci ay doomam sax ñoom ñooñu nag profité wuñ sax benn yoon ngir choisir nànk-nànk ci lan moo nekk ci ginnaaw koppar yooyu. Waaye nag ndekete yoo seen papa boo gisee mu doxalee noonu rek, dafa bëggoon a protéger ay doomam. Ginnaaw bu mu gisee ni rek moom moomu daal dinay def ay sacrifice ngir protéger ay doomam, waaye nag ca wet ga ay doomam daal fulaaluñ ko benn yoon, di ko ignorer. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek kii di Nicolas daal dina koy yëkkati xamal ko nag ay doomam. Ñoom ñooñu nag ci lañu commencé, kenn ku ci nekk rek yaa ngi xalaat fi nga jaar ak sa papa ak jafe-jafe yi nga xamante ne rek jot na ko dund. Ñoom ñooñu nag, ginnaaw bi Nicolas waxee ak ñoom nag, da leen daal di xamal carrément seen baay bi dara jotu ko, da doon def semblant ngir xool rek ana ñan ñoo ko ci bëgg ak ñan ñoo ko ci bañ. Doomam yi commencé, kenn ku ci nekk yaa ngi xoojal, kenn ku ci nekk di fàttaliku nag anam bi nga xamante ne rek moom nga doon xoolee sa baay. Nicolas moom ci jëmmi boppam rek yemul fa. Ci jamono bi nga xamante ne rek njaboot gi ñëpp daal di jaaxle, moom nag daal dina leen wax ne seen baay bi li mu soxla woon mooy ku ko jàppale, moo xam mu nekk ci jafe-jafe, moo xam mu nekk ci naqar, moo xam mu nekk ci bànneex, waaye daal gis nañ ne yéen ñëpp ko dagg sànni.
Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu muy métti la, nekk tamit mbir moo xamante ne rek mbir mu muy naqarloo. Dem na ci ba ci ay soxna yoo xamante ne rek moom moo leen takkoon nekk ci kër gi, ñëpp ko abandonné. Yéen ngeen nekk fi ak a reetaan ak a ñaawal seen baay mi nga xamante ne rek yaakaaroon na ci yéen, yaakaaroon ne ak lu mu métti métti rek yéen ñi ay njabootam di ngeen ko jàppale. Ci naka noonee nag lañu commencé gis njaboot gi kenn ku ci nekk sa kanam daal di triste, daal di lewet ci kàddu yi nga xamante ne rek ay kàddu dëgg la, kàddu yi nga xamante ne rek ay kàddu yu wóor la. Mu jugee ko nag ci Nicolas ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñu jàppee woon seen baay bi ci kër ga. Ñoom ñooñu nag dañoo yaakaaroon ne seen papa amul lenn, mënul lenn. Moo tax bi mu déclaré ne dafa daal di feebar, ñoom ñooñu nag kenn gëmu ko, kenn lijjantiwul ko. Ci mbir mu nu mel nag yëf yi commencé di siw ndànk ndànk ca boobule dëkk. Ci jamono bi nga xamante ne rek moom ci jëmmi boppam jot na reconnaître ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko doon daw ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon jàppale. Bi ñu yëgee ne nag kii di monsieur Benji borom alal la, ñëpp daal di waaru, kenn ku ci nekk rek yaa ngay wax. Ñëpp nag commencé rek di wax, ñenn ñi daal di gis ne sax rëccu nañ ni nga xamante ne rek moom lañu comporté woo ak moom. Ndekete yoo kenn ku ci nekk yaa ngi waxtaan naan waaw, Benji ndekete moom moo ëpp xaalis ci dëkk bi, lu tax rek mu wax ne moom amul. Ñii di ay doomam ñoom seen jëmmi bopp nag daal di am li nga xamante ne rek moom mooy naqaru xol. Ginnaaw ba kenn ku ci nekk rek xalaatee saa yu wax ak ñoom dañ lay reetaan, saa yu daan waxtaan ak ñoom rek ñu koy reetaan. Ñenn ñi sax lijjanti wuñ ko woon, faale wuñ ko woon. Ñoom ñooñu rek commencé jaaxle. Même ñi nga xamante ne sax ñoom ñooy ay jabaram commencé woon nañu jaaxle bu baax ci bu ñu yëgee nag xibaar bi nga xamante ne rek ne seen jëkkër jooju ñàkkul woon dara. Am na ci ñenn ñoo xamante ne rek dañ ko bëggoon a wan ginnaaw ngir mën a dem sëy ji faneen, ngir mën a am li nga xamante ne rek moom mooy dund bu ñu amul. Ci mbir mu nu mel nag dëkk ba yépp commencé ko yëg, waaye nag gàcce daal di gane ci njaboot gi, ndax anam bi nga xamante ne rek moom la ñu nekkoon ak seen baay, saa ñu xam ne seen papa nag nitu alal la, tey jii xej na leen lu baree bari. Maanaam amatuñu confiance ci seen baay, amatuñu cofeel ci seen baay, seen baay tamit amatul cofeel ci ñoom. Mu nekk nag gàcce goo xamante ne rek ay doomam ak ay jabaram ñoo ngi koy dundaale saa su nekk. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ginnaaw bu mu doon xool naka lay def ak alalam ak kan lay jox alalam, waaye nag gis na ne rek ñam ko yéene woon di njabootam ñoom ñoo ko njëkk woon ginnaaw. Moom si jëmmi boppam di Benji ci la daal di jël dogal nag fas yéene bokk ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay am di jàmmam, nekkoon ay dëkkandooram, doon ko toppatoo ci jamono bi nga xamante ne ci la méttee, ci jamono bi mu feebaree. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek kii di monsieur Benji daal dina koy def ginnaaw bu mu ñëwee ci dëkkandoor yi ngir fas yéene leen a jàppale, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon toppatoo, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan. Mu commencé di leen jox ay saako ceeb, ay iñaam ak lépp loo xamante ne rek dund dina ko sox, nit dina ko soxla ci dundam rek jox na leen ko. Ñii di xale yi nag mu commencé di leen toppatoo, di leen jëndal ay yére, di waxtaan ak ñoom, ndaxte am na ci ay xale yoo xamante ne ñoom ñoo doon ñëw ci néegam di ko woyal, di waxtaan ak ñoom. Mu daal di leen jox nag or bu baree bari ci seenuk mbaax, ba noppi jox leen ay cadeau yoo xamante ne cadeau yu bari la. Daal di ñaanal nag dëkk bi nga xamante ne rek jamono jooju nag lii di mbégte daal dina fay ñëwaat, waaye nag ci ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo ko wonoon baax, ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko jàppale woon ca jamono bi nga xamante ne soxla woon na ko. Ci naka noonee nag kii di monsieur Benji daal di wax ne nag dëkk ba bëgg na daal mu naataat, comme ci noor lañu nekk, bëgg na mu naat. Mu daal di leen jàppale bu baax a baax ci seeni jafe-jafe, dajale waa dëkk ba yépp. Moom monsieur Benji ginnaaw bu mu leen dajalee nag daal di leen xamal que ne lépp lu mu am rek pare na pour bokk ko ak ñoom. Ñenn ñi nag seen kanam daal di am ak mbégte, ndaxte ñoom ñooñu nag ñoo ko doon jàppale, bokkuñ woon benn yoon ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko wonoon ginnaaw. Ci naka noone nag kii di Benjamin ndekete yoo dara mosu ko dal, da doon def semblant rek ne dafa daal di feebar.
Ci mbir mu nu mel nag, mu daal di leen xam ne dese na ma 6 weer. Comme dafa jëloon congé nag ngir ñëw ci wetu njabootam di xool seen comportement, waaye nag anam bi nga xamante ne rek moom la njabootam nekke woon ak moom nekkoon na mbir mu doy waar. Ñii di ay doomam nag commencé di jooyee fu ne, ñii am ab rëccu rëccu, ñenn ñi di naan njéggal ci seen baay, ñenn ñi tamit di ñaan rek mu baal leen. Waaye moom ci jëmmi boppam daal gis na ci seen kanam ne ñoom ñooñu di ay doomam nag wan nañ ko li nekk seen xol, wan ko tamit li nekk seen xel. Ne na leen maa leen jur, waaye amatuma ci yéen benn cofeel, ndax amatuma ci yéen confiance, mérité woo leen respect. Te comme noonu la demee nag, ah, yéen moom seen bopp, def leen lu leen neex. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di monsieur Benji daal dina koy yëkkati ci jamono bi nga xamante ne rek wan na ginnaaw ñii di ay njabootam, njaboot yi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko wanoon ginnaaw sans ñu xam ki mu doon, sans ñu xam ne nag borom barke la. Ci naka noonee nag la Benjamin daal di wane nag lii di mbaaxam, jaarale ko nag ci ay fan yoo xamante ne rek jàmm lay daal di soxla ca boobule dëkk. Ginnaaw nag bi mu commencé rek wane ne moom mi musul ndóol, waaye nag da doon veiller ci éducation njabootam, xool kan moo généreuse, kan moo mérité tamit gentillesse ak kan moo mérité respect, mu daal di lay jox or bi nga xamante ne daal dina koy am. Mu nekk histoire boo xamante ne rek dafa daal di des ci xolu ña fare ci boobule dëkk. Ginnaaw nag bu ñu defee fàttali ci boobule lépp, mel na ni rek ñi nga xamante ne daal ñoom lañu ñoom, mel na ni daal ñi nga xamante ne rek ñoo lay jàppale ci bu mu méttee, bés bu neexee rek danga leen war a apprécier. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek moom lañu bëgg xamle ci boobule histoire. Bu dee vidéo bi neex na leen nag, partagé leen ko ak seeni njaboot, te bu leen fàttee commenter, bu leen fàttee tamit abonné ci chaîne bi ngir mën a amaat yeneen i lépp. Jaajëfal nañ leen bu baax, di leen wax ba beneen yoon.